Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi fas yéene ci turu comité de pilotage bi taxawu bésub xaside yi, muy bésub alxames 24 ci weeru zulhijja, muy tabaski wi, doon itam 13 ci weeru juillet 2023. Ñu fas yéene nag ci turu comité bi jottali loo xamante ne ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha la. Mu wax ne itam ndigal lu ko ñor la lool, mu bëgg taalibe yépp dégg ko te jàpp ko. Mooy bis bii ñaari pas-pas la ci am. Pas-pas bi ci njëkk mooy sant Cheikhul Khadim. Pas-pasu ñaareel bi mooy fas yéene laxasaayuwaat soobu liggéeyal Serigne Touba, da koy yeesal. Mu baax lool. Kon ñu tëjee ko fàttali loo xam ne saa su ne Cheikh Mamadou Mountakha daf koy wax. Nee na lu mat a fàggu, Serigne Touba fàggu na ko te jubóo na ceeg boromam. Lu mat a ñaan, Serigne Touba ñaan na ko te boromam nangul na ko. Kon defe naa yaar yi mu wax rek moo fi des, mooy nañu sant Serigne Touba te fas yéene laxasaayuwaat suñu dund gépp, ñu soobu ci liggéeyal Serigne Touba. Kon yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te ànd ko ak jàmm. Te nag ñun suñu bopp ñu xam ne li ñu ci suñu borom di fay mooy yàggug Cheikh Mamadou Mountakha ak wéram. Li ci des lépp fàggu na ko ba noppi. Inna la.